Kylian Mbappé mi ngi laaj waa Real yeneen 100 millions d'euros si lu ko waa Real proposé woon. Dañoo bëgg, dafa bëgg ñu dollil ko yeneen 100 millions d'euros. Loolu nag la waa Real nanguwul la fay. Kon loolu mun na tax ay yaakaar commencé waat juddu si prolongation contrat Kylian Mbappé foofu sa Paris. Jamono yi nag kenn xamul la Kylian Mbappé fan la war a jouer déwén. Mun na prolonger contrat am te mun na tamit signer ak Real. Suñ sukkandikoo si information yi RMC Sport joxe, ay mbokk Kylian Mbappé jotoon nañu dem fële sa Qatar. Waaw, ça va. Jotoon nañu dem fële sa Qatar pour daje ak waa Qatar pour waxtaan si waxu prolongation. Bu luñ bëgg may Kylian Mbappé prolonger contrat bu gàtt. Waaye tamit ay réunion war nañ ko amalaat ak waa Real. Kii di Florentino Pérez di président Real war na daje ak ay jege Kylian Mbappé semaine bii di ñëw. Jamono nag kenn xamul la Kylian Mbappé fan lay jouer ëllëg.